Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.
Mbokk yi, man El Hadj Abou Bilal Koutia du ma rate benn yoon Jàmm ji info. Xibaaru banlieue bi ak xibaaru Sénégal, su ma ci bëggee xam lu ma leer, damay dem tàppe, cliquer abonné ci Jàmm ji info. Jàmm ji info daal, nopp dalutina ci jàmm la, nopp dalutina ci jàmm, bët gis jàmm, nopp dégg jàmm, gémmiñ wax jàmm. Ci Jàmm ji info ko koy amee. Abonné leen pour xam lan mooy xew ci seen réew ci jàmm. Fitna sax dañ koy nëbb, jàmmal ko ba ñëpp am jàmm.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki internetu Jàmm ji info, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu àq, waaye di leen baal, di ñaan Yàlla ñu Yàlla boole jégal. Ñu ngi amaat mbégte ak contentement di leen dalal sunu émission muy Parlons Actualité ak kan ki nga xam ne kàngam la ci wàllu politique fii ci Cambérène. Tey ñu ngi fii ci Cambérène seet ci ki nga xam ne leader la, ki nga xam ne jàmbaar la, ki nga xam ne am na taxawaay trop ci biir Cambérène, muy Libasse Diop Kane. Mu nekk aussi ci ministère Mame Mbaye Niang. Libasse, ñu ngi lay nuyu bu baax, ñu ngi lay ziar.
Waaw Ali, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di kontaan bu baax ci seet bi ngeen ma seet si, di ñaan suñu di nuyu aussi seen téléspectateurs yi nga xamante ni si ni ñoom ñoo ngi seetaan, di nuyu Sénégal gi yëpp, di nuyu waa Cambérène, di ñaan suñu borom yal na Yàlla dimbali ñu ba lépp lu ñu wax fii mu jëriñ askan wi, te itam yal na Yàlla leeral dëgg, te bu leeralee dëgg itam yal na Yàlla mooy xol ñu mën ko nangu, incha Allah.
Jërëjëf, Yàlla na Yàlla leeral dëgg. Ci dëgg googu ci lay tàbbi, mooy dëgg gi nga xam ne wàcc na fi keroog ci diggante procès bi nga xam ne mooy ci wàllu Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang. Ñu gis ni dëgg bi féete na ci côté waa Mame Mbaye Niang, yow nga nekk AC wu Mame Mbaye Niang. Tey Libasse, dëgg bi wàcc, xëy na Sénégal ñu bari xaaruñu woon verdict boobu noonu, xaaruñu woon 2 mois avec sursis ak 200 millions, ñu doon xaar leneen lu gën a pur loolu noonu. Te loolu ban jàngat nga ci am?
Bon, man personnellement jàngat bi ma ci am mooy xanaa ñi doon yëngal dëkk bi, ñi doon woote insurrection, ñi nga xamante ni si ñoo nekkoon ci lu leen neex, pour man tey war nañu am gàcce, te gàcce la ñu am sax, moo tax mënaguñu génn xool sénégalais yi wax ak ñoom ba léegi.
Mais nag maa ngi leen di gis ñoom ñu mel ni si que ñoom ñoo gagné, parce que ñoom ñu ngi kontaan ne ki nga xam ne dafa jëloon suñu 29 milliards, dolli nañ ko yeneen 200 millions.
Waaw, non, xam nga loolu moom mënoo tere wax nit ki. Donc kenn ku ne li mu sentir rek moom lay wax, et c'est son droit le plus absolu, te dama leen koy dangul aussi. Man xam naa ni ñoom li ñu doon xaar tax ñuy jubilé mooy ñu condamné ko ba pare mu ñàkk droit civique yëpp, mu perte ko, nga xamante ni dootul mënati présenté wu, doo am éligibilité, dootul mënati def dara. Mais Yàlla dogal na juge bi moo àtte, c'est le droit. Ñun dañoo gëm justice, ñoom nag dañu gëmul woon ni justice am na ci réew mi. Lii da lay wan rek justice sénégalaise dafa indépendante. Parce que tey pour man su fekkee politique rek la woon, opportunité bu mel nii bu ñu ko saisiree, su fekkoon ne justice bi amul liberté, kon Sonko du jógaat. Kon fii démb wala barki démb ci lay perte léppam. Mais nag dañ ko teg ci yoon, atte ko ci yoon, mu tegu ci yoon. Lenn mooy am, ñoom dañuy kontaan. Man pour man comprendre ñu xew. Parce que un leader boo xamante ni si nii yow ci islam ngay mbubboo li ci ëpp, toujours nga ni yaa gën ñëpp, yaa gën a xam ñëpp, yaa gën a mën ñëpp, yaa gën a jub ñëpp, mais ñëpp xam nañu fenn ni mu toll ci islam. Wax loo xamante ni du dëgg, yeneen bi mosu ko cautionné, islam mosu ko cautionné. Boo dégloo sax dañu lay wax ni la su fekkente ni si ni da ngaa def wala nga wax loo xamante ni si ni ñëpp avéré li nga wax du dëgg, yow mënatoo seede. C'est-à-dire pour nit am jafe-jafe rek ñu war la woo pour nga seede lii nga ci xam wala li nga ci fekke rek, yow motoo loolu ci islam. Donc tey bu ñu demee ba ñooñu nga xamante ne ñoom ñoo yaakaar ni ñoom ñoo am dëgg, après ay reetaan daf lay jàpp. Man personnellement ay reetaan dama def.
Mais ñu gis tamit ci procureur bi tamit mu def appel, maanaam pour ñu juger waat dossier bi. Tey loolu noonu maanaam ban enjeu la mën a andiwaat?
Waaw, non, xam nga enjeu bi c'est pas important parce que.
Non, mais c'est important.
Pour yow.
Mais c'est important.
Xam nga lu tax c'est pas important?
Ci non dossier boo xam ne jugé nañ ko ba pare.
Waaw, mais yoon dafa am, dafa tegu. Bu ñu àttee tey Ousmane Sonko, bu fekkoon wóolu na boppam dëgg ni dafa war a set du dëgg, dafa war a defaat appel, mais du ko def, xalaatu ko sax.
Moom Sonko.
Ah, yow bu ñu la yóbboo ci yoon ñu àtte, àtte bi satisfaire ci.
Parce que man dama jàpp ni moom dafa ne woon il est blanc comme neige, waruñu ko taxal ci dara, te yoon da koo taxal ba mu tax rib. Da koo tëj 2 weer yoo xamante ni si nii du tëdd kaso. Ba pare jox ko amende 200 millions. Donc moom dañ wane ni moom li mu wax amul. Du dëgg. Donc comme du dëgg nag, am na loo xamante ni si nii moom dafa jàpp ni moom moo gañe wala waa këram jàpp ni ñoom ñoo gañe. Man pour man nañu def appel pour mu gën a leer ci nit ñi. Boobu benn la bi ci des mooy procureur. Man xam nga man du ma juriste en fait. Man li ma xam gis ko muy doxee rek, man ci laay wax. Procureur dafay am droit am appel. Man xam nga ni maa ngi woon ci biir salle bi. Bi ñuy àtte, man maa ngi woon ci biir salle bi. Procureur li mu laajoon mooy 2 ans dont un an ferme.
Un an ferme prison.
Waaw, loolu la wax.
Wala avec sursis wala prison.
Loolu la waxoon moom. Un an ferme.
Procureur wala juge bi?
Procureur loolu, non, juge bi li mu wax moom la ñuy dogal. Xam nga parquet bi moom day wax li mu bëgg.
Kon donc kon mën nañ jàpp ne kon procureur bi, appel bi nga xam ne def na ko, kon mën nañ jàpp ne Ousmane Sonko mën nañ ko dóor 2 ans.
Ah non, xam nga yoon doxewul noonu. Procureur moom dafay wax li mu jàpp ni tooñ gi wala jëf gi nit ki jëf fii la toll. Pour moom dayo bii la tollool, moom lañ ko war a jox. Mais nag liy wane lépp, li nga xamante ne si moom la war a wax, juge bi moo ko yor, kenn yor ko ko dul juge bi. Te tey li lay delloo si rek, ñun dañu gëm justice. Ñun bi ñu demee le 2 février, benn juge mooy Diop, moom lañ fa fekkoon. Le 16 février moom lañ fa fekkaat. Le 16 mars moom lañ fa fekkaat. Non, le 16 mars ñu indil ñu keneen. Ñun juge Keita, da nga dégg ñu wax ci dara?
Déedéet.
Non, bu mu ci wax, xam nga lu tax? Parce que ñun bu fekkente ne dañu jàpp ni réew dafa am nu muy doxe, am ay bànqaas yoo xam ne ñoo téye réew. Mais yooyu kenn du ko fooyee. Man pour man, ba mu génnee, buñ ko jëlee ci problème Adji Sarr bi, dafa ne woon juge bi partisan APR la. Et pourtant ñun ñu ngi gis sur les réseaux sociaux ñuy wax ni juge Keita Pastef la bokk. Dugal ay publications yi mu doon dugal di dal ci kaw président de la République, di dal ci kaw monsieur Mame Mbaye Niang en tant que ministre. Comprendre nga? Donc ñun li ñu bëgg Sénégalais yi xam nga rek mooy réew mi justice bu indépendante. Man moom laa, man loolu laa jàpp en fait. Te bala ngay xam ne justice bu indépendante nga moo na ci réew mi, yow nga am jafe-jafe ak nit ba ngeen dem taxaw ci kanam yoon.
Léegi Mame Mbaye Niang moom, bi verdict bi wàccee, moom ban réaction la am?
Non, dafa kontaan. Ñun li ñu taxoon a jóg, c'était juste pour laver notre honneur.
Mais nag, mais bëri na ci ay ñoñu Mame Mbaye Niang ñi nga xam ne ñi ngi doon xaar pour Ousmane Sonko ñu bañ ko setal ba dootu ba du mën a bokk ci élection présidentielle yi ñu jëm.
Non, loolu politiquement ngay wax.
Mais dossier bi c'était un dossier politique.
Comment? Léegi nag di nga ma wax yow dossier bi ni mu nekkee politique.
Ah mais parce que Ousmane Sonko taxaw ne dossier bi dañ ko bëgg a taqal, dañ ko bëgg a kii pour éliminer ko ci élection yi.
Non, Ali, xaaral ma wax ak sa téléspectateurs yi tuuti ñu comprendre benn affaire.
Waaw.
Problème bi dafa am fu mu démarré woon.
Ci lu laa bëgg nga ñëwal ma nag.
Voilà, parce que laajoo ma ko quoi, moo tax. Gis nga bi ñu demee di def suñu, bi ñuy dem ci commission budgétaire bu Assemblée nationale di préparer suñu budget ministère. Kàngam boo fi dégg ci opposition bi, ci ñi nga xamante ne ñooy nekk ci média bi di wax di dóor, ñu ngi woon ci biir audience bi, ñu ngi woon ci biir salle bi, ñu ngi woon toog ak le ministre des Finances, toog ak le ministre Mame Mbaye Niang avec son équipe. Ñu waxtaan ba génnee projet bi nga xamante ni mooy projet budgétaire bu ministère du Tourisme. Ku fa wax, waa ji delloo na la sa place, parce que foofu amul télé, amul rajo. Ñu ni nen na woon ay Guy Marius Sagna, ñoom Abbas, ñoom ñëpp, su lay ñëpp ngi fa woon, Birame Souleye, ñëpp, tout le monde. Mais bi ñu demee ba war a voté, wallaahi laa lay waatal ak koor gi, ñoom ñëpp voté budget bi.
Dañ kaa voté.
Ñoom ñëpp a ko voté. Mais bi ñu génnee nag fi télé bi, fi caméra yi tàkkee, lamp yi ñëw, ku nekk da ngay bëgg a wane sa bopp. Foofu politique la.
D'accord.
Tu vois. Ci la Bara Gaye moo jëkk jóg ni vraiment Mame Mbaye, ñun ñu ngi lay féliciter.
Bara Gaye.
Waaw, ci étant jeune ñu jox la ministère bu toll nii nga war ko liggéeyal réew mi, loolu ñun suñu fierté la en tant que jeune. Mais nag Mame Mbaye, ñun pare wuñu pour voter la sa budget, ndax da nga sàcc suñuy 29 milliards. 29 milliards yooyu leeraloo ñu ko. Dañu ko war a fay. Man nag duma la voter budget bi parce que da nga sàcc sama 29 milliards yoo xam ne xaw ma foo ko def. Bon, bu ñu demee ba ci kanam, am na ñeneen ñu jóg tuddaat loolu. Mais comme ñooñu siiwuñu, jarul nga ciy wax. Parce que ku siiw kàddoom fi muy egg ak ku siiwul bokkuñu. Abass Fall ñëw. Bara Gaye a parlé intelligemment, mais politiquement aussi. Waa ji ñëw: "Waaw, yow sàcc nga, yaa sàcc ñu 29 milliards, rapport moo la incriminé, mi ngi nii, kenn du la fi wotal dara." Wax ay waxam, wax wax. Ndeysaan, ma xool ko, Xool ministre Mame Mbaye Niang, mu ree, mu jóg taxaw. Moom Mame Mbaye bi mu waree wax, mu ni: bon, dama dégg fii ñu wax ni man lekk naa 29 milliards te rapport daf maa épinglé. Ma lay xamal yow Bara Gaye, di la xamal yow Abass Fall, nous sommes tous des jeunes. Bu ñu demee bay wax ci kanamu askan bi, surtout penc mi, war nañ fi wax loo xamante ni lu am la, mooy dëgg. War nañ fi wax loo xam ne lu ñëpp mën a seede la. Mais li ngeen wax ni yéen sax xam ngeen ni du dëgg. Parce que rapport bi ngeen di wax, man Mame Mbaye Niang amul benn rapport bu ma épinglé ci gestion. Te man mi ko xam di liggéey ak moom, man gëm naa ni tax fekkee ma ko woon ba muy gérer ministère de la jeunesse. Mais nii muy doxale nii, gëm naa ne rapport du ko mës a épinglé.
Kon da nga bëgg a wax ne ni Mame Mbaye Niang di doxalee dafa nekk di ko teg ci yoon.
Dama li ma fekkee laa wax. Dama fekkee muy teg mbir yi ci njub. Dama fekkee muy delloo si ku juum ci yoon.
Est-ce que waxoo en tant que li ngay liggéey ak moom moo tax ngay waxee nii?
Man su may wax, damay wax li ma gëm, ngir su ëllëgee soo ma tàllalaatee lii, ma mën a delluwaat ca la ma waxoon. Man lu ma gëmul, sëñ bi, du ma ko wax. Gis nga bi mu jógee ba wax leen loolu ni leen dama bëgg ngeen xam ne ñun ak yéen mën nañu ànd bis toog ci benn table pour liggéeyal réew mi, ndax ñoo bokk benn génération. Man bañu ma ngeen waxal ma de, mais ku ci wax na nga wax liy dëgg, nga yor firnde bi. Te maa ngi leen di xamal ne li ngeen wax fii dara fekku leen ci. Assemblée nationale bi ngeen nekk ak immunité bi leen wër moo tax dara fekku leen ci, wallahi. Mais ku ko ci waxoon ci biti, ma porte la plainte.
Après ci Ousmane Sonko génn wax ko ci biti.
Ousmane Sonko si la mer. Non, dafa mer parce que dafa teg benn stratégie pour déstabiliser Mame Mbaye. Parce que boo toogee ci kanamu ay nawle, ñu wax la loo xamante ne si ni yow sàcc nga, yow nangam nga. Su fekkente ne as gor nga wala as gor mu ngi ci yow tuuti, si tu n'es pas rigoureux, doo am courage yu taxaw di wax. Parce que loolu la bëggoon, mais amu ko. Mame Mbaye dafa dem tey assemblée nationale, ñu xëy le 22, le 21 la Mame Mbaye dem, le 22 Ousmane Sonko taxaw wax ay waxam ba doyal. Man bi ma commencé tey ci moom, mooy bi mu ne maam benn ministre bu ñuy wax Mame Mbaye Niang dem na assemblée nationale. Bi mu demee di wax bay takk, déggul tubaab, xamul dara. Moustapha Ba di ko gàgganti, ministre des finances, du ñu rus sax may wax ñuy wax naan ay amul rapport bu leen épinglé. Waxul dëgg, day fen. Seetaan nga ko. Am na rapport bu ko épinglé, mi ngi nii, rapport IGE la. Ñoom sax ñoom weddeetuñu sax li may wax. Léegi seen problème mooy man fan laay jëlee kan mooy tóob bi. Amul tóob, moom mooy tóob bi, moom Ousmane Sonko.
Moom.
Moom mooy créer ay waxam di def. Te depuis lors nag man dama def jàngat xool bi muy wax député yi duñ fay impôt, député yi génn di la wan seen bulletin, di la wan ni ñoom ñu ngi fay impôt. Mu ne député yi dañ leen jox ay 10 millions, député yi génn di weddi loolu. C'est-à-dire dama bëgg ñu topp Ousmane Sonko pas à pas depuis ba muy démarrer ba fi mu toll nii. Et puis discours patriotisme ba mu yoroon ak fait yi muy def nii, ndax ñoo yem. Su fekkee problème mu Adji Sarr la, moom ak sénégalais ñoo jote, nee na dañ ko comploter, mën na nekk, d'accord, mais na am ngoru taxaw jàkkaarloo ak ndaw si. Man su ma jigéen gi ñoon viol te du man, billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa, ma porté ko plainte. Ousmane Sonko lu tax porté wul plainte Adji Sarr? Comme dañ ko.
Adji Sarr moo ko porté plainte.
Waaw, te Adji Sarr moo ko porté plainte. Comme nee na du moom, du dëgg, day sos, dañ lu tax porté wul plainte ñoom Mamour Diallo ñu wax ñoo ko comploté? Sëriñ bi nañu yeewu teg mbir yi ci dëgg. Gis nga réew caaxaan mënu ko yor, ci dëggu rek nga ko mën a yoree. Te as gor dafa am lu muy jomb. Man de billaahi wallaahi, li ma gën a rusloo ci procès bi mooy comportement bi nga xamante ni si ni ñoom Yewwi Askan Wi am nañ ko. Ban communiqué lañ génn démb? Déggoo ñu dafa am ay gradé ci armée bi yu leen woo di négocier ak ñoom pour ñu bañ a def marche le 3 avril. Mais marche bi le 30 dafa dox. Le 30 kan moo marche? Yow soo doxalul sa premier jour nga doxal université rek yëngu. Gars yi maîtriser leen. Jeunesse bi yow naña am na loo xamante ni kenn du leen ci dugalati. Yow mënoo am sa problème personnel. Man war ma yëpp waa Cambérène may am problème naan booy Cambérène di génn leen xeex au nom de quoi? Mais man que j'assume mes responsabilités politiques. Choix la, des choix assumés. Da nga koy assumer, nga dem loo ci góobee gar ko. Donc su fekkente ni si nii quelqu'un boo xam ne dafa jàpp ni dafa war a jiite réew. Man pour man ak réew boo mënti jiite, Da ngay jël say responsabilité, parce que loolu moom moo la ci mën a génne, mooy tax réew mi mën a am ay résultats yu positif par rapport ak sa taxawaay. Mais soo xoolee Ousmane Sonko, xool ko rek, li ma lay wax, problème ak Adji Sarr, ñoom ñaar képp la woon, mu ni gars yi génn leen taal dëkk bi. Problème ak Mame Mbaye Niang, ñoom ñaar kese la. Yow yaa toog, yow yaa wax nga ni am nga rapport. Ñun la léegi te xam nga lu garaaw, xaaral ma wax la sax loo xamul. Tey fii la mburu mi xew xewme biñ ko oowee fële dikk, da nga ko yëg?
Déedéet.
Da nga ko yëg yow cadre?
Déedéet.
Kenn yëgu ko.
Dañ kaa woo dikk.
Dañ ko dig fa la jëkk dem, ñu convoqué ko, mu ñëw toog. Ñu ni ko voilà, da nga wax ni Mame Mbaye Niang rapport da ko incriminé, moom lañ la convoqué. Mu ne yëguma ko woon, xaw ma woon lu ngeen may oowee, bàyyi ma dem jëliwaat gars yi, mayaat ko mu dem. Ba muy ñëw dafa kagulewu, dafa kaalaw pour bañ ñu xàmmee ko. Xam nga tax mu kaalaw? Parce que boobu Amy Ndiaye ñii bi ak député PUR yi seen problème bi boobu la tombé woon.
Waaw.
Ñu convoqué député yi dikk pour entendre leen. Yewwi Askan Wi, seen kilifa yëpp ñu ngi buntu dikk, Ousmane Sonko romb na leen te xàmmee wuñ ko.
Ah, mais li ngay wax nii seet, li ngay wax nii yaa ngi révélé ay choses yoo xam ne.
Yow déggoo ma la fi la mburu muy xoyom xoyom, déggoo ma la fii la mburu muy xoyom xoyomee tey, yow sa chance la nga am ko. Bi mu duggee toog, mu ni dossier classeur am la yor, dossier yaa ngi ne samay preuve, bu fekkente ni moom ñeme na li muy def, nañ dem tribunal, ci juge bi laa koy wane. Parce que boobu xamagul woon diffamation nu mu toll. Léegi nag bi mu demee ba wax ak avocat yi, peut-être wax ak juriste yi, gars yi wër ko, conseillé ko, ci la ne xaaral ma politiser dossier bi. Lii la de, wallaahi lii mooy dëgg. Te gis nga 29 milliards yi ngay wax, man daf may jaaxal suñ ne dafa am benn projet bu 29 milliards, projet bi yëpp 29 milliards la, ñun la waa ji lekk na 29 milliards yi. Te dag yi nga xamante ni si domaine agricole communautaire yi nga xamante ni si ni moo taxoon ñu defar Prodac, mais dag yaa ngi dox. Est-ce que comprendre nga? Dag yaa ngi dox. Ñu ni waa ji lekk na 29 milliards yi, te 29 milliards yi Locafrique moo ko financé, du Sénégal. Léegi kon fan la gaa yi jëlee xaalis bi ñu defaree dag yooyu ba ñu inauguré ko, ba jeunes yi commencé di fa liggéey, ba ñu commencé def seen production? Kon gars yi dafa am loo xamante ni si nii soo xelloo rek da ngay xam ne lii mënul nekk quoi en fait. Te gis nga 29 milliards yi, wallaahi bi ma toogee Mame Mbaye loolu laa ko jëkk laaj.
Yow mii yaa ngi Mame Mbaye Niang.
Man ma toog, man su Mame Mbaye Niang confirmé woon ni ma lekk na 29 milliards yi, du ma ànd ak moom, wallaahi du ñu ànd. Mais daf ma ne Libaas lii day dafa tiit quoi, parce que peut-être nit mosu ko wax. Amaana sax li tax mu jàpp ma, li ma am courage yu jàkkaarloo ak moom.
Maanaam tiitaange gi ci lan la quoi?
Waaw, da ko bett, maanaam le fait que un jeune jàkkaarloo ak moom. Peut-être jeunes yi daan ñëw, dañ daan ñëw pour mu fajal leen seen soxla, mais man dama ñëw demandé ko ni ko ndax 29 milliards yi yow yaa ko jël? Mu waatal ma ci bakkanu njabootam ni ma jëluma ko. Te démb ku déglu point de presse bi dégg nga mu waat ci màggu Yàlla ni la laalul xaalis bi. Donc tey yow mi nga xamante ni yaa dem toog, man léegi man Ousmane Sonko laa war a gëm, wala yow Fadiga yaa ma war a wax ni ma Mame Mbaye moo lekk 29 milliards yi ma gëm la, wala Mame Mbaye Niang mii ndey mbi gi ñu giñ ko ni moo lekk moom moo war a wax ma gëm.
Mame Mbaye Niang moo war a wax nga gëm ko.
Man moom laa gëm. Xam nga lu ci li ci neex te ma am kersa ci jour boobu. Dafa woo soxnaam, ma koy nuyu au passage, koo xam ni mi ngi jàppale jëkkëram vraiment. Jigéen bu nekk loolu rek la lañ koy doy. Si jëkkër nekk ci mbir nga nekk ci jàpp ci ba macha Allah. Yal na Yàlla dolli jàmmam. Donc kooku bi mu ñëwee mu ne ma xoolal vidéo bi, mooy ndaw si uuf xaalis bu bari. Te am benn waay buy wax naan ay noo kii mooy soxna Mame Mbaye Niang, xaalis askan bi la nekk def ni. Mu ne ma kii nga gis ci vidéo bi ak kii benn la. Dama rus parce que man bi ma gisee vidéo bi dama am bi ma ko gisee dama am lu ma naqari en fait.
Parce que man aussi vidéo bu doon gis naa ko.
Ñii dañuy fontoo nit ñi. Depuis lors nag ci laa commencé di tey ci mbiru politique. Ma xam ni mu ne ma Libaas dama lay wax, dafa am sam benn waay boo xam ne ci Khalifa Sall la nekkoon. Mu gis ni sonal naa Khalifa Sall ci caisse d'avance bi politiquement. Tombeek projet Prodac bi nekk. Mu ne Mbaye Prodac lekk na 29 milliards yi. Gis nga kooku tey wallaahi al azim élection yi t-shirt yi ñu doon sol ak casquette yi ñu doon sol moom moo ko doon defar. Déggoo ma de. Dañoo toog Benn hôtel de la place. Ñun tête de liste yëpp ñu toog. Waa ji ni tël rek mu ne eh ana Libaas, kii mooy diw. Moom mu tuddee Mbaye Prodac. Mun ma grand xoolal loolu da nga ma ci bëgg a dóor, jaru ko de. Politique la woon rek. Dafa yàq sama leader ci caisse d'avance, ma créé ko Mbaye Prodac. Nii la affaire bi demee, keneen ku la wax leneen du dëgg. Donc man su ma toogee ki ñu wax ni moom moo ko tuddee Mbaye Prodac wax loolu, ñu toogaat ñu ni Mame Mbaye Niang ci boppam ni man lekkuma xaalis bi. Waat ci bakkanu njabootam. Te ma am njaboot, xam njaboot ni mu mel ci baay. Su dee man asgor laa wala may am tuuti imaan, dinaa taxaw gëm li mu wax. Ba keroog may gis leneen. Te gëm naa ni leneen du fi am.
Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax Libaas ci leeral googu noonu.
Jàmm ji info point net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.
Mbokk yi, man El Hadj Abou Bilal Koutia du ma rate benn yoon Jàmm ji info. Xibaaru banlieue bi ak xibaaru Sénégal, su ma ci bëggee xam lu ma leer, damay dem tàppe cliquer abonné ci Jàmm ji info. Jàmm ji info daal, nopp dalutina ci jàmm la, nopp dalutina ci jàmm, bët gis jàmm, nopp dégg jàmm, gémmiñ wax jàmm. Ci Jàmm ji info ko koy amee. Abonné leen pour xam lan mooy xew ci seen réew ci jàmm. Fitna sax dañ koy nëbb jàmm.